Ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Observateur xëyee nataalu président de la République ak waaxu wu dëgër wa. Yéenekaay bi ne doxin beneen la jógtee ngir yëf ya bar gën a gaaw, gën a ànd ak résultat. Yéenekaay bu groupe Futurs Médias ne ba fi coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr jibeeg léegi ak fitna ga mu àndaloon, président Sall daa soppi na muy jiitee équipe ba ci wàllu management. Tey la gën a may gët ñu ne dossier ku ca ne naka noonu it fa nga ca toll ak la nga ca def. Yéenekaay bi jàpp ne tey la gën a wax it ak askan wi. Mu mel ni yëf yi ak yeewu da caa am fenn fu gëmmoon. Wàllu politique it gis na ni parti bi APR war na gën a yëngatu te joxe na ci ndigal. Yéenekaay bi ne looloo waral meeting yi nu fi dund fan yi ci ginnaaw ak yenn ci responsable yi Benno Bokk Yaakaar ak APR ci gox yenn ci Sénégal. Wàllu politique ba tey, xëccoob toogub Ndakaaru, Sud Quotidien ne yëf yi dafa mel ni combat bleu ya lay doon, maanaam wàcc bees ya, ndax mbër yañ fi xamoon ci jamono ku ci mel ni Khalifa Ababacar Sall wala Amadou Ba, seeni rëq-rëq ci wàllu politique daa mel ni ku leen ci génne ci rawante gi. Yéenekaay bi de Barthélémy Dias la nu fi gis jamono yi ci waajal gi ak ku mel ni Abdoulaye Diouf Sarr. Xëccoo bi nag ngir gox-goxaan yooyee, Sud Quotidien dalal ci it politologue bi di Mamadou Sy Albert. Mu ne muy nguur gi di opposition bi, faaw ku ne ci ñoom bis bu nu yeggee ci samp mbër ya fii ci Ndakaaru, tànne fi doon lu jub, waaye ñi nuy tànn dëppoog ñi askan wi bëgg, waaye ñoom it mbër yi ñu mën a doon kuy faj jafe-jafe askan wu ca ne ak goxam. La Tribune moom lu jëm ci wàllu leadership di xëccoo bi ngir ndombaaki njiit ci biir Benno Bokk Yaakaar la am ak njort. Moom njort ak tasaaroo la gis ngir mbootaay gi ci local yi ñëw, dale ko Louga, Thiès, Kaolack, Ziguinchor ak Kolda. Kenn ci conseil spécial bu président Macky Sall, Oumar Sow, moom ci yéenekaay bi di Source A daanaka yàbbi na la mu guuxoon yépp. Mu ne seen biir APR da ca am responsable yu kenn falu leen de, am munu nomination, waaye président da leen beral salaire weer wu ca ne, baaxee leen ko. Amit kilifa yeneen yu mu yombalal seeni mbir yu ci mel ni ay jéggal ñeel wàllu lempo ak yeneen, ngir rek ñu mën a wëlbatiku ñoom it dem jàppale askan wi fu ci mel ni Touba. Waaye Oumar Sow ne dafa tiit sax bu mu gisee ñenn ci ñoom di séddale ay kilo ceeb ak yeneen ca Touba, ca moo ne ay toni toni ceeb la fa président yónnee. Ci gàttal moom responsable APR yëmbal bi ne yëf yi du ci président moo dul génne ndimbal ak taxawu gi, waaye responsable yi seen bopp ñoo dul jàllale, maanaam dañuy daal di ràcc jëmee seeni poos. Ñoom politiciens yi Sénégal nag seen gis-gis soriwul, weesuwul seen cati bakkan. Kàddu la yu Valdiodio Ndiaye, membre société civile bu Sénégal, ci yéenekaay bi di Laas. Meeting yi fi Benno Bokk Yaakaar doon amal fan yi nag moom ñàkk ñorok politique di maturité rek la ko gisee. Leneen nu mu gisee moom Valdiodio Ndiaye ba tey ci yéenekaay bi di Laas mooy président de la République dafa war a amnistier Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade. Ñu waxtaane coowal garab ak jumtukaayu l'hôpital yi douane Sisir ca Patte d'Oie. Enquête xëy ne gaañaa ngay joxante bal ba rek, ku ne naan sa morom yow a. Professeur Yéri Mbagnick Diop di njiital direction pharmacie ak médicament ne ñoom ci seen bopp ñoo def lu gëstu bi di inspection bi. Waaye avocat ki gën a ràññeeku ci ni jàpp moom Maître Aladji Diouf, la mu gis mooy bagage yi amuloon benn garab waaye ay jumtukaay kër docteur. Professeur Diop ne déet, amoon na kay ay garab. Ci Vox Populi, maître El Hadj Diouf xam la ca ne yëf yi du yomb, rag ba jeex rek lay doon, combat gladiateur, ndax dafa gis ne tooñ gi nu tooñi kiliyaanam moo rëy. Ministre de la santé bi wax waxi crime, mu ne ëpp na, crime amul ca nag dëkk na leen duñu ko mën a woon fenn, mu ne fu nu gis ay faux médicament. Libération ne Alaaji Diouf la mu fàttee wax nag démb mooy garab amoon na fa ak ay étiquettes yu leer ca dépôt ba ca Patte d'Oie. Ñañ ci jàpp nag, Libération ne ginnaaw seen ak jaar ci kanamu procureur, retour de parquet lañ ca jëlee, maanaam ak jaaraat ci waxtu wi di ñëw. Ba tey ci kanamu procureur, capitaine Oumar Touré bu gendarmerie nationale. Les Échos ne ministre de l'armée bi Sidiki Kaba yokk na daan ya tegu ci ndoddam, 60 fan la ko daal di defal léegi ci wàllu kon kaso gi. Ca nag la koy yot ci mbir yi sax mooy wàllu dàq di radiation, donte foofee nag président de la République ci boppam moo ca mën a dogal ñu ne ginnaaw bu ko conseil d'enquête dégloo ba noppi. Takk der yi Sénégal jàmbaare lool, rawat nañu fare ci frontières yi, waaye nag terewul càccum jur gi gën a tar ci yooyee frontière. Ci gis-gisab yéenekaay bi di Le Soleil, rawatina mu ne ci département bu Goudomp la gën a méttil mbir yi nag ñeel càccum jur googe, ñu askan wi lànk coopéré, waaye sunu frontières yi yaatu lool, yaraax lool. Matam moom ku moyul fan yi moom it mu yaraax lool ak i ndaw yi gàddaay wutali si capital bi di Ndakaaru. Le Quotidien ko fësale ci xëtam bu njëkk ne jamono yi gune yi ñooy xëccoo biis ak mag ñi Dakar Fuuta gi, te moo ne de du gàddaay ngir dem wuti koppar dellu étage wala jàppale askan, waaye ñu ne ragal koor ak tàngoor wa fa jamono yi ca Matam am peex la ñuy wut si Ndakaaru. Lamb ji Ama Baldé Modou Lô taxawagul ndax nag ak yoonal amagu ca ci kanamu CNG, waaye Khadim Gadiaga ci sunu lamb di xamal promoteur ba Luc Nicolaï ne ko combat bi moom saison bii dina am, sudul ak yow it di ak beneen promoteur. Gaston Mbengue moom promoteur beneen sunu lamb ne jëlaat na toogoom ne Don King bu arène bu Sénégal ak juróomi affiche yu mu taxawal. Guy gi moom ci sunu lamb diggam ak rëg-rëg mu ne terewu ko nelaw benn yoon, ca nag su bis baa ci benn minute la koy daan su arbitre di siffler muy dox ci kawam.
Savon.